Dégg nga, bëgg nañu la Abdoulaye tabarkalla. Bëgg nañu la Abdoulaye tabarkalla macha. Ndax baat bu aay na ci. Ndax baat yu aay na ci. Baat yi du ci nekk. Tabarkalla masha Allah. Alaaji Abdoulaye yaay. Maa ngi dellu siyaare ñëpp.
La ilaha illallah.
Di seede ni wax dëgg dëgg dëgg, bu ñu tasoon dem nag man day doyal.
Neex na de, neex na de.
Daouda, waaye jërëjëf ci waay Daouda, merci mille fois, mille fois. Li tax ma wax ko xam nga ko, dama ko tas dégg. Baye Bass Noël, merci. Ak waa Yoff yépp, Baye Ablaye Thiaw bu Cambérène ak ñi nga àndal ñépp, jërëjëf. Waaye basu paparam ñëw na, Bas Cambérène, Bas Cambérène fi tasu leen. Xaadim Mbàkke, jërëjëf. Waaye gars yi, Malick bari ñi baax nañu de. Sama yaa suufi nag nee na bu ca kanamee dina am témoignage bu mu def ci Maam Seydi. Bu ñu paree ñu fekk ak micro bi foofu, mu wax leen li mu bëgg a wax, dégg ngeen, bu soobee Yàlla.
Waaw.
Yaa moom juróom-ñaari diiwaan xaw su man ni ngay leer. Dama bëgg ñu jalaat jal bi rek, fàttali suñu njaboot li ñu doon. Bu ko defee nag, bu ñu fa jógee nag, dellu ca la ca des, jàngale ak wax yi. Waaye tey moom moom rek. Moom Maam Seydi libaas nag def na ko. Sa buur ba la tànnoon ci biir yoon ni def la ngi ñi waxul bàyyi lay sëy naa ne fële moo ne teroo wala yi jiitu na, mooy firi wax sa buur ba la tànnoon ci biir yoon ni def la ngay ji. Yaa moom juróom-ñaari diwaan. Xam nga li juróom-ñaari diwaan?
Àjjana yi.
Faatixatul kitaab ba mu jeex, aaya bu nekk diiwaan la. Diiwaan bu nekk ñu ko ubbee basas la tudd. Mu ne ko yaa moom juróom-ñaari diiwaan, li gaa yi wër yëpp mu ngi sa loxo. Daal ne ko xaw su màgg ngay leer, deeful wu jeeg yow. Lay jeex na. Njiit na diiwaan wàcc biir Yoofu géej. Tàmbuur ba jib na muy baatub laa ilaaha illallah. Li Yàlla def bi ne nii réew doo ku fay mucc abadan.
Abadan, abadan.
Jàpp ak julleek woor la ñuy sàlloo ba diiwaanoo. Jàpp ak julleek woor la ñu bàyyi lay mbaxalee.
Waaw wallaahi.
Mboolem ne ñoom bu ñuy julli jàpp te kenn du ca tiit. Bàyyi laay ngay nelaw.
Jabul
Bàyyi laay
ngay nelaw.
Wa islaam wa ihsaan laka ridwaan. Dara des. Bàyyi la, yaa moom liimaan, yaa moom islaam, yaa moom ihsaan. Maa ba ca des mu ne ko ridwaan, lak ridwaan, lak islam, lak iman, lak ihsaan, lak ridwaan. Kon nag li ma bëgg wax mooy Baye Ablaye continué ca la muy bind ne Yàlla séddali na ni dellu si yonent bi ak yónnent ñaareel ji solo sa kenn mënu koo lim. Wax itam wax gu wér moom Yàlla, wax buy feeñal ni yónnent ñaareelam moo ko gënal moom Yàlla, moo gën it ci moom mëdu gën itam ci nit ñi. Dikk nag nekk bu ma la dellu see ci yoonu ñaareel bi, dinaa la may, di la may ba nga doyal. Baye Ablaye ne dafa mel ni kon Yàlla day jox Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci yoonu ñaareelam lu ëpp ak lu gën lam ko jox ca Makka ak Medina. Daal dina wax xaqan ci lu wér, man Abdoulaye xam naa ne Yàlla jox na sama maam mii di Mamadou Muhammad lu ëpp lam ko joxoon ca Makka. Ma ne ko lu tax bàyyi? Mu ne ko jox na ko ay yonent ñi ay saaba. Teraanga mënul weesu lii. Jayu ma leen de, waaye ay mag fi toog, ay mag yu baax. Da ngay xàmmee wala doo xàmmee. Sëñ Ablaye mu daa ful na yoolam ak yoolu xeet wa ko topp.
La ilaha illallah.
Daal dina sax day man Abdoulahi xam naa ni war risala thaniya al musammat bil axira hiya zuhuru sayyidina Muhammad bi Sénégal wa kawnihi al imam al mahdi wa kawnihi walidan li sayyidina Isa ruhillah wa Musa wa gayrihim wa kawnihi imam al alamin fi kulli salihin wa kulli salahin wa kawnihi miftah al khayrat lil alamin wa xizanatu nasrillahi wa fatih wa xisna tuxaati. Sëñ Ablaye baax dëgg kulli talaahin wa fasaadi. Nee na Yàlla jox na Muhammad fii ci Sénégal lu ëpp lu ko jox ca Makka. Nee na dama cay lim rek ne moo jur Isaa, Isaay taawam. Dama cay lim ne moo jur Muusa. Dama cay lim ne lu bàyyi lu wax lu baax lu waay di ut, boo ñëwee ci bàyyi lay ut lu ëpp loolu, ndax da nga fay fekk lu gën la nga yor. Sëñ Ablaye nee na kuy daw lu bon bëgg rëcc, nee na ñëwul fi bàyyi lay ne nga ne fa. Moo tax bu gaa yi ne Dakar baaxul, ma ne baax na. Yoon nañ fu mu mas a feeñ, yéefar ya bañ ka di noonu, kon yàqu yàqu na fi. Waaw, ma ne ko bàyyi lay kaw luy sa tegtal? Mu ne wadduha wal layli idaa sajaa. Maa ngi giñ ci yoor yoor ak guddi gu ne tërës. Looy giñ? Mu ne ko yow Muhammad, bàyyiwuma la, gàccewuma la itam, ndax bésa gi ñëw wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, dinaa la jox ba nga dema merci. Naka ndax da nga bëgg a preuve? Naka bu ma la waxee ne dinaa la may ba nga doyal nga gëm ko. Alam yajidka yatiiman fa aawaa. Bi ngay ñëw boobu amoo wuy jur, ndax faat naa leen.
Waaye maa la téye foo lu la waay jur mënal ma mënal la man Yàlla. Wa wajadaka daallan fa hadaa. Ma fekk la dallan bii mooy xamoo xaqiiqatal islam, ma jox la lislaam nga xam façon yi mbaax yépp. Wa wajadaka ailan fa aghnaa. Fekkoon naa la itam sa xaalis bariwul, ma fexe ba nga bari alal. Kon fa amal yatiima falaa taqhar. Ku amul bàyyi baayo na nga ko fonk. Ku ñëw na la ala rabbi naan bu ko récité te nag lu ma la jox ci lu baax wax ko. Xoola wala soo fa yu'tika rabbuka fatardaa. Ndax li bàyyi laay am benn yonent am na ko, kenn amu ko, kenn amu ko. Bu ko defee li ma soxla rek mooy wa ammaa bi ni'mati rabbika fa haddis, ko am feeñal ko. Kon gaa ngi liggéey baax na. Kon liggéey baax na, jàng baax na, falu baax na. Alladina yuminuuna bil xayb baax na, yuqiimuuna salaa baax na, waaye nag itaaw zakaat bi nañ ci bàyyi xel. Ku nanguwul a liggéey doo am loo génnee azaka, te azaka nag bu génnul ruknu min arkaanil islam daal. Kon bu ngeen xooloon li ma doon waxtaane dafa may xiir di leen xiir ci liggéey ak doon ay être yu productif. Kon sama maam Seydi dafa dem yëmbal, daa di xool ba yàgg mu ne damay dindil sama baay tuuma. Ñu ne ko luy tuuma ji? Mu ne dégg naa ñu ne sama baay nee na laayeen du jàng. Mu ne dégg naa ñu koy wax waaye xalaas jàng leen, donte lax dari yu ne na mokk. Daa dina mbërës sama taalibe bu ma gëm doon sama baay, mu tase ku ñu gëmul mu jam ko masolo mu ñu weddi, mu wokk loxo yi mbubaam di xeex. Daan na wax mag ñi loxo bi génn ci poos di joxe, mu ne mooy gën loxo bi jóge ci dënn di laaj. Ma gëm ko nag ci doomam ji Baye Abdoulaye. Da ngay xool xale yaa ngi sonn ndeysaan ci bëgg ko, sopp ko ndeysaan, bëgg sopp ngir Yàlla. Xoolal ni xale yi bëgg sëñ Ablaye ngir Yàlla, nañ ko soppe ngir Yàlla. Baye Ablaye moomu ngeen xool moom ni mu bëggee woon ay baay, bëgge ko ay magam, bëgge ko ay rakkam, bëgge ko ay doomam, bëgge ko saxaaba yi. Bàyyi la nga sëy gaa ñi nañu ko fay bor bi. Fay bor bi nag mënul weesu góorgóorlu. Góorgóorlu bi mooy lan? Mooy dañuy soppante, dañuy bëggante, dañuy nëbbalante ay ayib, dañuy moytu suufoonteeg suufalante. Mais boy waa Fatou bi ci koñ bi kan moo koy jàpp? Ñu ne la Matar nga ne bu ngoonee dinaa ko nangu te xale yi ci koñ bi du jeex. Xam nga am nga fi benn membre daayira sikkar na fi sikkaru koor ba mu jeex. Ma ne ko looy doy sikkar si? Mu ne ma damay ñaan ngir takk ki ma bëgg. Waa kii mu bëgg ko ko foqate du la noonu àdduna ak alaxira da lay bàyyi. Bëggante leen, soppante leen ngir Yàlla, nëbbalante leen ay ngir Yàlla. Ku am lu moroomam amul ci xéewal na ko dimbali ngir Yàlla. Dégg ngeen? Bu ko defee man nag damay noppalu ji.
Damay noppale ji mooy lan? Mooy jàng yi 30 minutes moo ci des ma tas ko incha allah. 4h30 dañuy tas dellu waajal suñu waxtu yu julli. Mën a julli, mën a dox li ñu bëgg a dox bu suba. Maam Seydi dafa ay tuuru sikar si jamono yi Baye Laay alayhi salaam. Bi ñu demee ba guddi Baye Laay génne naka Isaa mu ndaw, mu ne ko laay, mu ne ko ndax sikar si day finaan? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon tas ko. Bu fekkee du fanaan tas ko, ndax damaa bëgg ngeen tëdd di nelaw, bu julli jotee ngeen jóg julli suba. Gaa yi bàyyi leen xel julli, dégg dégg dégg. May gërëm ñëpp nag, di gërëm woykat, di gërëm njaboot, di gërëm xarit, di gërëm soppi yi, di ñaan Baye Ablaye Thiaw yàlla na fi gën a yàgg te wér.
Amiin yaa rabbal.
Xoolal toog ndeysaan, mu ne ma doom, mu ne ma xam nga ban tafee ban tabee gën a jafe? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma tabe daraja. Moo tax bu ñu toogee gaa yi gërëm ala, gërëm idda, gërëm Malick Thiaw, gërëm Baye Bass ñoom ak sama rakk yépp, man damay kontaan ndax damay xam ne rek ñu ngi roy góor gi. Malick, merci. Góorgóorlu bu baax. Gox baa ngoogu man lee ma fi indi, bu dul lii dinaa fi dëkk. Man la sama baay waxoon, man na la neel, mu ne ma neel Malick Thiaw na toog bari ñi lépp dina ko ma may. Toogal bari, toogal bari, toogal bari, dégg boo ko defee nag feneen fooy dem nga dem fa bëggal, waaye toogal bari ñi, bari ñee ndabal réew mi de. Waaw, gisoo man fi laa aaw, fi laa aaw, kenn mosu kaa gis. Déedéet, ma sa morom am na loo bëgg a wax rek yaakaar fi. Ana Jordan ah dama taseeg ndey boire sa kër, yaa ngi koy fàttali barke dem man nuyu ko mu xëcc loxo bi na ma fasal sëy bi wala nga bàyyi. Ma ne ko maa ngi dem ci àll léegi, su ma demee rek fas sëy bi. Waaye barke bàyyi lay kontaan. Man lii rek laa xam, lii rek laa xam de. Bu dul lii nag daf may jaaxal. Lii itam laa bëgg, bu dul lii daf may jaaxal. Maa ngi gërëm jigéen ñi. Jigéen ñooñu nag dama ciy génn fant jiital ca kanamam yaa fuuti ngërëm lu ànd ak ñaan. Waaye Omar Laay, jërëjëf. Nun ñëpp daal ñu ngi ànd ci turu Malick Thiaw mii di la wax jërëjëf. Daan naa la wax ne góorgóorlu, taxawal, faral ak lu baax rek. Xamal ni daal li ngay def neex ni sama rakk yi surtout ña ma nekkal, man ku leen xool damay kontaan, bu dee beneen xool it damay mel neneen parce que responsabilité la. Ñëw fekk ma maag àlla ñu toog nag, xam nga léeg-léeg ñu banque nag. Barke bi reer nañu reer boo xam ne bu ko waa Ngomee ni fekk woon yàppu tabaski wa la ñu lijjanti ba am ci ay dox nag di lakk maag àlla nag. Yàpp yi boo ko màttee day mel ni botoo nga màtt, alaa ngi naan ak a neex. Xam nga luy ak a neex parce que maa ngi ciy lekk rek, bëggul ma dem. Fekk nag xoolal 1000 francs yoruñu ko, waaye bàyyi Ablaye Thiaw ak a jar. Daf ma wax ci ndigale ne ma doom, ma ne ko laay, mu ne ma xam naa lii ma yor kañ la commencé service bi, bés bi mu commencé at ma waxtu wa xam naa ko. Ma ne ko waaw. Mu ne ma tam kañ laa fiy jóge te demagum. Am naa fi seede yu bari yoo xam ne bu ma leen joxee ñu wax li may wax. Ne ma nag demaguma te ko ànd ak man demaguma. Ma fekk bàyyi Seydi Thiaw gërëm ko ba ñaanal ko ne ko yàlla na nga doon xalifa. Bàyyi Raan Thiaw gërëm ko ba ñaanal ko ne ko yàlla na nga doon xalifa. Maam Mbay ñaanal ko ñaan gu rëy ga. Moo tax maa ngi ñaan ñun ñëpp nañu roy Baye Ablaye ca mbaax gàtt na nga topp. Bu ko defee bi may ñëw jot naa ñetti mbir Mamadou Makhtar yónnee na ma nit, téléphoné na ma, bind ma leetar ne ma daal boo demee bàyyi nii Mamadou Makhtar imam neel waa Bargny daal jërë ngeen jëf. Mamadou Makhtar nee na ma wax leen jërë ngeen jëf, te xam naa ne Mamadou Makhtar bu leen nee jërë ngeen jëf, magam yi yëpp a ko wax yëpp, rawatina Baye Bass mii mu téyel liggéeyam. Ma leen di seedeel itam ne Mamadou Makhtar jooyoowul ak xalifa, amul lu muy def lu sama baay Ablaye Sow xamul. Sëñ Ablaye dafa naan cey sama ilimaan bi si julli bu neex, mag xaj na ci, ndaw xaj na ci, ku feebar xaj na ci. Nee na bàyyi sëy bi ma wax leen jërë ngeen jëf, dégg ngeen. Kon waa Bargny, Mamadou Makhtar nee na jërë ngeen jëf, te xam naa ne itam bu ma gisee woon ak Mamadou Lamine ak rakkam yi yëpp, lii ma wax rek la ñuy wax. Su ma gisee Doudou Maam Ndione, lii ma wax rek lay wax. Rawatina nag Baye Bass mi nga xam ne Daawuda mii léppam la. Daawuda xaritu Baye Bass la, taalibeem la, doom la. Ñii bu doon classe, man seen prof laa, ñii du ma seen sëriñ. Ñii man dama leen di initier ci leneen, ndax ba ñu demee ba defe ne fo yoon wi du foofu, man dama boole ñaar. Fexe naa ba benn intellectuel mënuma nax ma tegu nag fa intellectuel yi xamul di ci yóbbu ñenn ñi, naa leen yoon wi fii la, complémentarité bi fii. Nit pour mu dem dafay équilibré, day am ñaari laaf. Loolu laa seex ak Daawuda mii. Moo tax maa ngi bëgg nag ci njabootu Baye Lay bi. Gaa ñi, bu ngeen ko wax, bu ngeen ko waxul, bëgg ngeen ñu ne ci jàmm. Amari laay ni ñu bëgg ñu ne ci jàmm, waaye ñun itam noonu rek lañ bëgg ngeen ne ci jàmm. Dégg ngeen? Ban leer moo ci des bi la ngeen jox yaa fàtti.
Allah, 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 Allah.
Ana gasu Allah Allah gasu. Ban leer moo ci des wala nga jox yaa fàtti mu sànni kàddu nga yekk ci kàddu.
La ilaha illallah.